Way way, bu nelawee sax, bu nelawee sax, dañ ko ñuusa yee.
Dañ ko ñuusa yee. Ah waaw, loolu yu bees la.
Betty Kemalaw sa jabar ji dëbb na fi xew mi sax. Man est-ce que duñ mujjee bàyyi yëpp mu xaw a seddaat te xam ne xew mi jeex na.
Lii lu tax mu jeex? Li fuddën bi la, li fuddën bi la.
Kese la.
Divorce laa am dara faregeewu ma ñeent. Man ku dem ñëw, ku dem dem, ku fi ne ne fi. Boo ma soofee ma yóbbu la ardo, yóbbu la, génne la sama xol, génne la sama vie, divorcé. Parce que dafa am fu ma jàpp. Man leer na ma leer Yàlla ni que bu ma divorcé woon tey, Yàlla na yeex, je touche du bois, sama doom du sonn, samay doom du nu sonn, parce que weer bu dee man am naa source de revenu, am naa sama carrière professionnelle, maa ngi liggéey, maa ngi tukki, maa ngi xëy, maa ngi def lo ma saf, yor naa samay titre foncier, yor naa samay kër. Góor gu ma mën a téye, téye ma, ku ma mënta téye, libéré ma, sa morom ñëw, ñu xool ku mën, ku mën sa bàyyi duma rek. Parce que dama am fu ma jàpp, dama am profession, jëluma sama àdduna bi rek wékk ko ci góor di xaar ku ma dundal. Non, non, man soo ma dundalee xayrun, soo ma dundalul xayrun, te danga may dundal par force ndax yaa ko signé ak man. Man force laay demee, man force danga koy def ndax yaa ma jëlee sama kër yaay,